Bismillahi rahmaani rahimi. Barkeb Sëñ Seex Xadi. Xuqal ma diiw tey ma way sun waaja. Insa Allahu jottali leen ma daaja. Xuqal ma diiw tey ma way sun waaja. Insa Allahu jottali leen ma daaja. Te boole ci it kayit ya xalima. Xerawlu naag ma way fi kay alima. Sëñ Seex Xadi yaari Daqaar la féete woon di jaamu Yàlla mu xëy ba may ko fay maqaamu. Cey àddina ka yees taman waram yi, waaye sëriñ bi xam na woon na xam yi. Waram yi tax na moom mu bañ ka suulu, waaye jëfam yi dootu dem ba suulu. Xuqal bu kaaw jooy la leen ma sayxu, may doomi soxna Xadi dem te làqu. Moo donnu ngor te donnu baay ba Cerno, ci diine jaag da duga gor si Cerno. Sëñ Seex Xadi moo fonk baay ba fonk ñam ko bokkal. Kum ca ji saamu mag ko daf koy màggal. Te koy rakam da koy sagal yërëm ko. Tudde ko doom te yëkkatit ko jox ko. Seex Abdu mi la Yàlla def xalifa. Kii moo di baay ba lépp a ngi tëjee fa. Seex Abdu mi la Yàlla def xalifa. Kii moo di baay ba lépp a ngi tëjee fa. Yal na ko Yàlla yiir musal ko aar ko. Moo ki rakam ñu àndandoo te wek ko. Yal na ko may ndamit wéral ko dar ko. Te nooyalal ko yan ba far yanul ko. Addi Sëñ Seex Xadi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yaakaar naa ne bu ngeen dégloo abiyaat yi mbokk mi doon jàng léegi, du jar kon ñu leen di waxati ci ban pàkk la ñu nekk, waaye ci jandaara la ñu féete. Ñoo ngi ci kër Serigne Cheikh Khady Mbacké, jàmbaari lislaam, liggéey kon Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti boobu nga xam ne biñ koy gis ba biñ ko noppee gis ci sayir daraam génnul Cheikh Ibrahima Fati borom daaru. Mu taxawu yoon wi lool, taxawu daaru lool, taxawu njabootu borom daaru. Ba bi liggéey borom daaru bi yegsee ci loxoom, mu def ci njàmbaar gu ñëpp teg seeni bët ba xëy jébbal ko rakkam Serigne Xabaas Mbàkke. Nuy ñaan suñu borom dolli seeni leer, taas ñu seen barke ci barke lislaam. Yàlla yàggal fi seen rakk ju baax ji fi nekk di Serigne Bassirou Mbàkke Anta Ñang, yàggal fi itam Serigne Cheikh Abdou mi ngeen jàkkaar lool. Te képp koo xam ne dégg nga aw turam baa nga miin jëfam, naaw nga ko ngir taxawaayam ci diine, waaye taxawaayam ci lislaam, waaye taxawaayam ci njaboot gi. Ba kii kon moom la ñu tàllal seen micro rek mu indil ñu ay kàddu yoo xam ne daan ko mën a barkeeloo ci bisub daaru bi nga xam ne tey jii taalibe bi daaru fu mu mën a nekk xelam ñëw na daaru. Ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk taalib yi fi toog yëpp ñoo ngi leen di nuyu. Suñ Mor yoon ñu ngi lay nuyu ak njaag ñi nga àndal ñëpp. Tey sax dama noon bis bi du ma ci yëkkati sama kàddu, waaye yow moom ni nga demee ci kër gi moo tax, ndax événement bu am ci kër gi rek kenn du la fi jiitu. Kon boo fi ñëwee am na loo xam ne dama ko gàntul. Ba seetee màggal yi ni daa demee ci at yee weesu ak communication bi ñu ci daa def, daanaka ren defuñ ci benn communication, ndax ni ko Sëñ Muntaxa santaane woon, yónnee ci Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ mu fi nekkal maam Thierno Ibrahim, ñu koy siyaar mook Sëñ Muntaxa yëpp, Yàlla yàggal leen fi te wéral leen. Di ko ñaanal itam Sëriñ Moustapha Absa, di ko ñaanal nag jullit yëpp, di ko ñaanal taalib yëpp. Waaw, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Bis bi mel nii nag bu amee tey ku xam Daaru Musi, xam bis bi ni mu daa mel, tey ku fi ñëw ku ne da nga xam ne am na xew-xew lu xew loo xam ni tax na nit ñi mënuñoo déplacé wu. Rawat nag ndigal li nga xam ne tam Sëñ Muntaxa joxe na ko ci, te ki fi nekkal maam Thierno Ibrahima itam wéyal ndigal loolu santaane ko. Waaye bis bi moom damay wax toujours rek ni bis bu am solo la ci Ku bëgg a jàngat wala nga bëgg a roy wala nga bëgg a def lu baax, bis bi am na ay tegtal yu baree bari. Benn muy bis boo xam ne dañ ciy fàttaliku borom daaru, te sëñ Fallu mu mag ma mu sëñ Tuubaa soppi la woon bis ba bañ ko daa def bu njëkk, ndax bu njëkk dañ ci daa màggal bis bi borom daaru noppaloo. Sëñ Fallu joxe ndigal jox ko sëñ Moura Balla ne ko bis bi nañ koy def bis bi nga xamee ne bi sëñ Tuubaa tukkee ba ñibbisi dajeeg maam Thierno, lam ko dénkoon dara yàquwu ci, lu ca war a yokk yokk. Seen ñaari mbégte yooyu dee leen ko màggal. Loolu moo tax ñu soppiwaat bis bi indi ko ci nisfu Saxbaan. Loolu ndigal moo ko waraloon. Kii fi nekkal Sëñ Tuubaa itam bu noonu bi bis bu am du am, te ñi fi nekk borom daaru ñëpp jaar fi, kenn ku ne loolu nga doon wax, maanaam bis bi sëñ ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ba noonu nañ bàyyi bis bi ñu bàyyi ko.
Wallaay dëgg la.
Te ku ñëw ci dëkk bi tey xam ne nit ñi jëfe nañ ndigal, ndax daanaka boo fi ñëwee néew daanaka néew na nga xam ne màggal am na fi, waaw, te loolu jëfe ndigal rek moo ko.
Wallaay dëgg la. Wallaay
Kon nag ki la dénk lam la dénk nga sàmmal ko ba mu kontaan ci te dara yàqu ci, ku dib jullit ku ne war nga koy roy. Jëfe ndigal itam li ko tax a baax, maanaam buñ jëfewul woon ndigal kon ku fi ñëw xam ne màggal am na.
wallaay
Te lii fi nekk nii ci mbooloo daanaka bu doon màggale lu toll noonu nga fi ne.
waaw.
Waaw, kon nag li nga xam ne moo gàllankoor nit ñi ba màggalu ren gu daaw gi amut, gu ren gi amut, waaye Yàlla mi nga xam ne moo ko fendi woon Yàlla na ko fi jëlee ba bu déwénee nit ñi ñëw màggal see nañ daa màggal see. Ndax bisi diine yi lu am solo la ci réew mi, ndax jullit yi fee daje di ñaan, di jàng Alxuraan, di ñaan, ñaan yooyu suñu borom du ko neenal. Te daanaka boo seetee jafe-jafe yi am yëpp rek, bi màggal yi amut, jàkka yu bari tëj, daanaka man nga ni jafe-jafe yi am ci réew mi yëpp ci la commencé.
Dëgg la Mbàkke, dëgg la.
Waaw, comme Yàlla nag yonent bi dafa ne nganaayul jullit mooy ñaan. Waaw, kon buñ te ñaanit am na fuñ ko war a defee, am na ay barab yu ñu ci gën a taamu lu mel ni jàkk. Suñ demee ba am lu xew loo xam ne jàkk yu bari tëj nañ, yooyu mën naa andi musiba cim réew. Waaw, kon nag Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, te Yàlla gën a dolli jàmm ci réew mi. Réew mi itam li may wax rek, ku am gis-gis bu xóot te xalaat xam ni réew mi lañ doon dund bu njëkk ak li ñuy dund léegi sore na lool. Kon nag faaw nit ñi gën a góorgóorluwaat ci gën a nangoo jaamu Yàlla, gën a nangoo liggéey, te yi nga xam ne amul njariñ te du ñu jëmee fu am solo ñu bàyyi ko te nekk ci li nga xam ne maanaam buñ ci jaaree danañ yóbbu fa am solo, danañu amal njariñ. Waaw, suñ moo daal dama ne woon mënuma cee ñàkk ba ñu yëkkati ay kàddu, waaye kàddu yi rek laa ci bëggoon a yëkkati. Sant ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw te ñëwuñu, ñi jot a ñëw itam luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin yaa rabbi.
Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ku teew ak ku teewul. Xam nañ ni ñi bëggoon a teew bari na, waaye ndigal li ak jamono ji rek moo tax mënuñoo teew.
Wallaay wallaay dëgg la.
Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla yàggal leen fi yéen ba at mu jot ngeen ñëw rek ñu ànd ko defe ko nii. Ñoo ngi sant bu baax at mu di sant waa Istiqaama, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xayrul kalaama qalla wa dalla. Kon dégg ngeen sëriñ Cheikh Abdou kàddoom yi fees dell ak ngëneel. Liñ ci dool rek mooy tàllal suñuy loxo mu ñaanal nu, ñaanal réew mi, Yàlla doole jàmm ci réew mi ci barke Sëriñ Tuubaa. Bismillah. Amiin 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 amiin. Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi mbokki talib yi ñuy bàyyi xel. Na ngi leen di jaajëfalaat baax a baax. Maa ngi nii jaadoo ci ëttub Serigne Cheikh Khady Mbacké, nekkoon jàmbaari lislaam, nekkoon itam xalifa Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, nekkoon itam koo xam ne liggéey na lislaam ci la ko sob ba xëy da du suñu bët ci saayir. Xam ngeen ni jëmm ji moo joxoon léppam borom bi subhaanahu wa taala, jël ay milliards tabaxee ko juma, dëkk ci néegu ñax bii ngeen jàkkaar lool. Baay Cheikh Khady néeg bii la bàyyi ko dem bayti, mës sa dugg ci ab tabax ngir léppam da ko joxoon lislaam. Kii moo bàyyi woon xel wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Jaamu Yàlla la bu doon jaamu Yàlla. Waaye itam Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti bëgg woon Serigne Touba, Ba foo tuddee Serigne Touba tudd Cheikh Ibrahima Fati. Bi sëriñ bi dem ci tukkeem bi itam wóoluwut kenn ku dul Cheikh Ibrahima Fati borom daaru. Dénkoon ko lépp itam, waaye lépp lu mu dénkoon borom daaru itam borom daaru sàmm na ko. Borom daaru sàmm na ngorom, sàmm na jomam, fullam ak faydaam, dundal diine lislaam ba Serigne Touba tegaat tànkam suufu Sénégal dara yàquwut, lépp yokk. Jëmu jooju nag ku ko wutu sa lépp ci lislaam rek lay mën a ne. Kon ba Cheikh Khady néeg bi ngeen jàkkaarlool fii la bàyyi ko dem bayti, yàlla na yàlla yokk ay leeram, yàggal fi Cheikh Abdou Mbacké. Jërë ngeen. Keneen la ceetub Cheikh Ibrahima Fati borom daaru fekk la ci kër Baay Cheikh Khady nga siyaare ji. Néeg bii nga jàkkaarlool day mel ne am na lu mu lay fàttali.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp, jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, yàlla na fi yàgg. Di ci teg sëñ Bass Anta Niang, njabootu borom daaru gépp, di yeesal suñu njëbbal ci sëñ Abdou Ba Cheikh Khady. Néeg bi suñu yaakaar tey ëllëg Ba Cheikh Khady fi la nekkoon, fi la wàccee, fi laa ko waan fekk ay ati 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 at ma nekk yaa Dakar ba fii. Koo xam li wax rek moo ci nekk. Àddina moom da ko waroon ginnaaw.
Dëgg la.
Àddina daw jublu ko, delluwaan ko ginnaaw. Dundam yëpp borom Tuubaa ak borom daaru la.
Dëgg la.
Musul dëkk ci néegu tabax bu moom. Tabax bu moom mos cee fanaan. Lim tabax nag bëri na ay milliards la. Waaye fu ñu fanaan moom, yaa Dakar ba fii lépp ay néegu ñax la. Fii dañ ko daan lay. Néeg bii dañ ko daan lay sax, suuf la woon. Ginnaaw lañ ko def ay dër yooyu, waaye mos ko nangu sax nag. Waaw, mu dundam yëpp daal moom daal suufi la.
Fàttali ñu tur bi.
Man maa ngi tudd Cheikh Ndongo Guèye.
Cheikh Ndongo Guèye.
Waaw, jógee Géejawaay.
Géejawaay Dakar.
Waaw, fa laa jógee ñëw fi waaw.
Jërëjëf sax.
Waaw, dañ màggal si, dañoo ci màggal gi. Xam nga daaw da tëjoon bunt yëpp daaw. Moo tax ñëw ci màggal gi, mais ren nag dañoo ñëw ziar si, waaye nag teewul ñu dañ ñëw daar saa su nekk nag. Waaw, bis moom bis boo xam ne moom taal bi yëpp bëgg a ñëw. Ñu ñaan daal ci barke bis bii, yàlla na yàlla def jàmm Sénégal gépp.
Amiin.
Wàcc fi xéewal, jële fi mbas mi. Te seen télé bii it sax jarul ñaan, yéen a ñaan seen bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla na yàlla barkeel seen liggéey.
Amiin.
Ci barke borom daaru, barke Ba Cheikh Khady. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Waaw.